Wax dëgg Yàlla. Ah, man de toog naa ba si yàgg ma ne par exemple boo bëggee tëj benn site internet wala benn chaîne YouTube, nan nga leen di def quoi? C'est-à-dire ndaw ñooñu doon fa xëy yëpp di liggéey, nan seen lendemain lan la? Te loolu dafa mat a bàyyi xel ci nguur, parce que yërmande nguur dafa am solo ci suñu dëkk yi nga xamante ne ñu yoruñu suñu loxo jotul suñu ginnaaw. Ouzin, li ñuy fayeeku rek doyul, boo ci boolee nag xañ ñu ko nag. Musiba naaru laay am. Yow li ngay fayeeku fii 500 et quelques mille, xaw ma ñaata la, ñaata.
Li may lan nga ni li may lan?
Xam nga doyul.
Non mais attends.
Chaque jour nga ñëw fi ñàkk paas bi naa ma ñaaw lu ma yor jëndee ko yëre pour sañse, pour respect téléspectateur. Léegi imaginer ñu koy dagg arrêté.
Waaw, demee 500 500 000.
Xam nga musiba laa Xam nga musiba naaru laay.
500 000, alhamdulilah, bëgg naa ko fayoo de, parce que de 500 000 moom xam naa nag ma ko yéene rek ah, n'est-ce pas?
Man kay damaa rëcc, salaire jàmbur kenn du ko wax, damaa
Salaire jàmbur.
Maa ngi jégalu.
500 000.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Mais Samuel, naka nga gisee décision Cour suprême bi?
Waaw, di
Parce que Cour suprême moom daanaka mooy ndey lépp moom.
Di nuyu Aïssatou.
Waaye Aïssatou waay.
Di ko jox conseil ne ko bu mu nekk ci logique confrontation. Dama ko waxoon rek laa koy waxaat. Na nekk ci logique gu nekk en règle. Parce que ñun fu ñu jëm mooy ku nekkul en règle, parce que boo ko gisee tey jii li nga xamante ni mooy presse bi du souffrir, convention yi bëri dañ ko arrêté, aide à la presse dañ ko arrêté. Mais loolu arrêté wuñ ko définitivement, dañ ko arrêté pour assainir l'espace. Nga xam ne su ni ku ñuy danañ xam kii mooy kan, kii moo am lan ak kii moo am lan. Tey am na ay site internet yoo xamante ni am nañ plus de 2 millions d'abonnés.
D'abonnés waay.
Kooku mën nga koo yemaleeg yem, mën nga koo yemaleeg ki amul 100 000 abonnés. Xam nga mënoo koo yemale booy joxe aide à la presse. Télé bi nga xamante ni support médiatique am presque nekk na, presque am na télé, am na rajo, am na site internet, am na lii, am na laa. Kooku est-ce que mën nga koo yemalee ki nga xamante ni benn signal kese la am télé? Donc du coup loolu la ñuy nekk di liggéey pour que ku ñuy jox ñu jox la sa àq ak sa yelleef. Convention yi nga xam dañ koy signé, doo suñ ko def en catimini. Convention bu génnee, dañ naan convention bi génn na, ñëpp dem souscrire, ku ci nekk li nga yellool ñu jox la ko. Foofu la ñu jëm. Te man loolu fu bu ñu fa jëmee, nga ne doo ci conformé wu. Man jàpp naa ne ku la ciy digal mooy digalul lu baax, buggalul lu baax. Parce que tamit loo ci mën a dégg, presse actuellement nii, publicité Sénégal, ñëpp xam nañ ne entreprise yi joxatuñ publicité. Donc lan moo fi des? Mooy convention yi ak li nga xam ne mooy aide à la presse. Loolu nag ku lay dugal ci confrontation ne la pour nga jàkkaarloog état ba doo ci jot, mooy buggul la. Kon fan ngay jëlee looy fayee say employé? Fan ngay jëlee looy doxee? Connexion bi am, salaire yi ak li nga xamante ni moo ci aju yëpp. Te ñëpp xam nañ ne tey jii site internet yi nga xamante ni, comme ni ko Ahmed waxee, c'est des employés, mine de rien 10 employés. 10 employés, bu fekkee amoo benn revenu yow boo leen mën a fayee, YouTube bu fayul wala gars yi signal la, gars yi sa waay YouTube dagg la. Mais boobaa fan ngay jëlee loo leen fayee? Ngay toog ay journaliste wala borom kër di toog 3 mois duñ fayek wala 2 mois duñ fayek. Dama ne ku koy digal Aïssatou Diop Fall na ko wax ne ko mu dem conforme avec la loi. Bu ko defee bu ëllëgee njëriñ lu ñu mën a joxe mu mun cee jël wàllam. Man de loolu laa koy digal te loolu laa koy conseillé. Léegi nag lii tamit day ñëw, décision bi damay ciy kontaan. Xam nga lu tax? Mooy wane ne dëkk bi am na yoon. Lii mooy wane, comme ni may waxoon la fois passée, lii mooy wane ne dëkk bi am na yoon. Tey jii nit song fii, ñëpp xam nañ lu fi daan xew. Da nga daan am problème état, nga dem xoolal foo dem, gars yi na la irrecevable. Irrecevable lañ lay may taxawee na le. Amul Cour des comptes, amul kii, amul kaa, ñëpp ñëpp irrecevable lañ lay may. Même conseil kii li ñu changé bu ko def cour constitutionnel, conseil constitutionnel, boo ñëwaan def recours, irrecevable. Mooy duñ jël benn responsable. Au moins tey ay magistrats ñu ngi jël ay décisions yoo xam ne c'est contre l'État du Sénégal. Te nag mu ngi commencé ci Sabassy Faye ak kii Ousmane Racine Thione, di leen di fëlis. Ñooñu ñaar ñooñu du ma leen mos a fàtte dans ma vie. Parce que ñaar ñooñu dañoo jël décision yoo xamante ni ci moment yoo xamante ni kenn ñëwee ko woon jël ci Sénégal, ñu jël ko. Kon donc maa ngi gën a ñaan magistrat yi ñu gën a indépendant, gën a taxawu askan wi. Ku am dëgg nañ la ko jox, ku amul dëgg nañ la ko xañ. Man loolu laa gëm te loolu laa d'accord. Mais Aïssatou, maa ngi koy ñaan mu dem conforme avec la loi, bu mu nekk di dugg ci ay bataille judiciaire ak ay bataille politico-médiatique. Na dem conforme avec la loi, bu ko defee bu ëllëgee njëriñ lu mën a génn mu mën cee jot wàllam ba mat sëkk. Parce que tey jii jàkkaarloog état yombul, yombul. Ku koy dugal ci confrontation boobu mooy bugguloo ko.
Mooy yéene woo ko jàmm. Mooy yaa ngi dugg, yaa ngi xeexee koo xam ne gisoo ko. Comme toog lay toog signé loo xamante ni mën na impacter ci sa vie. Mais sama waay, demal nga conforme, bul ñaan dara nag. Néewuma ko mu ñaan dara état, néewuma ko mu saraxu dara état, waaye na dem conforme avec la loi. Bu ko deful, day indil boo xam ay jafe-jafe rek, te ci jafe-jafe lay dëkk. Parce que Sénégal moom, dañ lay sumbale fóot, waaye bu dara desut lu may fete, doo leen gis. Man nag maa doon nangu di sumb fóot moo xamante ni di nga may sumbal fóot moo xam ne bu fete jotee demal du ma la gis.
Mais ministre bi dans tout ça en fait, parce que baaraamu tuuma bi ñu koy jam dafa bëri.
Waaw, ministre bi si logique am la nekk. Mooy.
Mais est-ce que loolu la war a doon ñëw pour?
Waaw, moom laa la moom ci logique am la nekk. Non, ñëwul pour tëj presse yi. Li mu njëkk a def mooy joxe avis.
Mais pourquoi?
Mais ñii ak ñii.
Aïssatou Diop Fall mu war a nekk exception bu ñu war a.
Non, du du Aïssatou Diop Fall kese.
jàpp ni dañ ko war a Parce que ministre bi daf ko wax ni ko carrément da ngay arrêté di.
Du Aïssatou Diop Fall kese.
Sinon damay ñëw waaye.
Non, parce que moom moo toog directement. Mu ne man du ma conformé wu, du ma def dara. Mais boo waxee loolu, tu défies l'autorité. Ministre bi, logique bu mu nekk mooy assainir l'espace médiatique ba nga xamante ni bés bu ñuy signé convention, ñi ñu koy signé mooy dañuy nekk ñoo xamante ni ils sont en règle avec le fisc. Man ba may ut sama quitus fiscal, j'ai discuté avec l'inspecteur des impôts. Ma ne ko: mais man li ma jàpp mooy nit bu amul quitus fiscal warul bu exécuter marché ba pare duñ ko fay. Mais nan lañ def ba presse bi yoreel état du Sénégal 42 millions, 42 milliards, ba pare état ba état boobu noonu di defal presse bi ay convention di leen ko fay? Fan lañ jëlee fisc kii quitus fiscal bi ñu leen fayee? Mu ne ma: booy, sa question bi nga ma laaj ni mënu ma la ci tontu. Mais c'est un problème. Parce que si tu n'es pas en règle avec le fisc, état wartul jëflante yow dara. Nii rek nii, individuel nii rek nii rek nii rek, entreprise individuelle, soo nekkul en règle avec le fisc, état même boo exécuté marché par état du la fay. Kon donc pourquoi yow nga bëgg ne da ngay exercer tey jii presse, ba pare nga ne doo nekk en règle? Nañ dem nekk en règle. Ñi nekkul en règle, nañ dem ñu nekk en règle. Bu ko defee ñu def man média, d'accord ma média pro Pastef wala média contre Pastef. Média dafa war a libre, indépendant, di traiter l'information à sa juste valeur. Man lii laa d'accord. Képp ku dem na da ngay jàppale Pastef ci média, toog sa toog ibbi say internet wala ibbi say micro di wax rek di jàppale Pastef, nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon. Képp ku dem toog ne da ngay ibbi sa média pour contre rek Pastef wala gouvernement bi, nekkuloo ci yoon. Média dafa war a équilibré comme nii Ahmed, débat contradictoire, moom mu construire, man ma déconstruire, man ma construire, moom mu déconstruire. Loolu mooy démocratie. Man lii laa d'accord. Mais nag toog nga da ngay nekk ci logique confrontation te nekkoo ci yoon, man jàpp naa ne loolu ku la ciy jàppale mooy bugg la. Donc ma koy woowaat encore une fois de plus que mu dem conformer avec la loi. Bu ëllëgee lépp luy àq ak yelleef ñu mën ko ko jox.
Voilà, nga xamante ni moom moo jiite ASER, Jean Baptiste mi nga xam moo jiite ASER, Jean Michel Sène. Voilà, mbir nag am na mbir bu nga xamante ni am na ci. C'est vrai que débat boobu bëri woon na coow. Police su Espagne moom moo moom.